Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalal beneen yoon ci seen émission bi nga xamante ni gëj ngeen ko am, muy Kër Docteur. Mu doon lu yàgg yàgg nag, waaye émission bi dañ ko indiwaat ndax dañu soxla li nga xamante ni moom mooy ñi am xam-xam si faj, surtout fajum cosaan wala sax bu moderne, ñuy waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni moom mooy ñeel wér-gu-yaramu doomu aadama yi, ndax wér-gu-yaram moom mooy base lépp lu nga xamante ni nit mu ngi koy mën di def. Pour sax ñu toog fii seq émission bi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy digtal garab yi wala yi nga xamante ni moom la ñuy def ba tax nit ñi mën a am wér-gu-yaram, dem def seeni activité. Kenn la ñu si dalal si ñoom ñooñee, ñu di ko gën a xam ci docteur Baye Mass bi nga xamante ni moom moo yor cabinet La Solution. Moom la ñu nar a seqal tey waxtaan ci lépp lu nga xamante ni mbirum faj la si cosaan ak aada. Docteur, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi lay fay di wax auzu billahi mina seytaan rajim, laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Di la wax tam ñu ngi lay fay, di la ziyaare bu baax, di ñaanal kër gi, di ñaanal réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Gëj na émission bi, gëj na, xëy na dañoo tooguloon jamono yi yëpp, dañoo nekkoon ci ay hitte ak tournée, moo taxoon émission bi pause, mais alhamdulilah ñëw nañ. Te émission bi nag boo gisee ñi créé ko yëpp pour njëriñu doomu aadama yi la rek.
Jërëjëf docteur Baye Mass, gëj nañu la gis, wax nga ko sax ci sa biir wax yi. Alors lu tax nit ñi gëj laa gis, nga gëj a def ay sorties, émission bi it gëj a am lu bëri, ndax yitte yi nga xamante ni si nga nekkoon moo taxoon lu bëri?
Waaw, alhamdulilah, comme ni ma la ko waxee rek, comme dañoo waxoon ne ñun ñoo opté pour métier bi ñuy nekk, muy wàllu traditionnel ak wàllu ñaan pour jàppale jaamu Yàlla yi. Te waxoon nañ ne duñ ko yemale Sénégal rek, dañoo waxoon ne mbir mi day law niñ ko doon defee ci région Sénégal yëpp, noonu la ñu waxoon, noonu la ñu jël tournée def ko ci Afrique, def ko ci Europe, def ko ci Asie, fépp. Ci loolu lañ nekkoon nag, mu am benn tournée bu ñu defoon temps yi ci gannaaw, daanaka 2 mois yëpp ñu ngi woon ci àll bi, te loolu rek moo ñu taxoon a jóg, moo tax ñu gëj ñuy gis.
Alors docteur Baye Mass, tey dañuy jël nag ab ponk bu nga xamante ni dañu bëgg a développer ci lu bëri ci fajum cosaan. Bokk na ci garab gi nga xamante ni moom mooy moringa. Xam ne ak sungufam lu bëri da koy faj, dem nañu sax bay lim ay feebar yu bëri yu nga xamante ni daf koy faj, dem na ba 67 wala lu ko ëpp ci ay maladies yu nga xamante ni da koy faj. Te yow ñi la xam-xam ne spécialiste nga ci garab boobu, da nga koy utiliser ci lu bëri bëri, di ko àndale lu bëri. Moringa, lan mooy secret ak lan ak lan la mën a jëriñ nit ki nga xamante ni mu ngi koy utiliser?
Waaw, alhamdulilah, moringa ñun ñu ko wax nebedaay, ñun ñu ko wax nebedaay. Donc mos naa si waxtaan ak benn Chinois Chine, mu ne yéen Afrique su ngeen xamoon lan mooy moringa, donc da ngeen koy jëmbat comme ni ngeen di def doomu aadama, niñ fonke doomu aadama di ko jëmbat, di def ci moom xam-xam, noonu la ñuy jëmbatee nebedaay pour xam ne njëriñ bi mu nekk ci doomu aadama. Ndax mun nañ ne lépp loo xam ne doomu aadama mu ngi ko soxla rek, mu ngi ci nebedaay. Gëstukat yi bëri am na ñu ne day faj 300 maladies. Te bëri na ci réew yi bëri léegi, même suñ demee seen médecine bi, ñi nga xam ne dañuy jàng médecine moderne, suñu jàngee ba pare, balaa ñu am seen diplôme yi, danañ leen defal gëstu ci moringa, dem séminaire ci àll bi, def ci gëstu, ñëw indi ko ci labo yi, won leen li muy faj. Ñi ci chinois yeeg américains yeeg, mooy réew mel ni Canada, Turquie, yeneen dëkk yu bëri yoo xamante ni tey dañ koy distribuer ba seen médecine yu bëri xarañ nañ ci. Ndax séminaire bi ñu leen a defloo, jàngal leen ko, won leen njëriñ bi ci am. Ndax nag moringa am na vitamine C, am na vitamine A, am na vitamine E, am na calcium, am na magnésium, am na potassium, am na fer. Bon, donc te nga gis ni yaram loolu la soxla. Loolu noonu ñi limal la yëpp, donc tey lu ko bu garab boobu amee tey, bon, donc dafa nekk loo xam ne lu am solo la pour ñun ñu gës ko, war ko xam. Mu nekk loo xamante ni tey moringa dafay leeral bët, moringa dafay raxas deret, moringa dafa jigéen bi nga xam ne sa doroor régal biy ñëw dafay métti, daf koy dindi. Jigéen bi nga xam ne day tuur deret lu bëri, dafay ëpp, da koy dindi. Jigéen bi nga xam ne dafay toog rek yaram tëju, moringa daf koy dindi. Moringa dafay dindi ballonnement. Bu góor gi nga xamante ni dafa dem ba néew kàttanam néew tim, moringa boobu noonu daf koy raxas deret bi ba nga xam ne kàttan bi dafay ñëwaat. Moringa dafa nekk loo xamante ni donc tey li ngi gis noonu mooy ni nga xam ne moom lañ la wax lay faj ci ku jigéen ki noonu, da koy fajaale ci góor gi. Ki nga xam ne dafa am bët bu bopp bi métti, mooy tension. Ki nga xam ne dafa am sukar bu yéeg, muy diabète. Ki nga xam ne dafa am débit prostate, moo xam bu ubbeeku bi wala bu tëju bi la. Ki nga xam ne dafa am ballonnement hémorroïde, moringa da koy faj. Ki nga xam ne dafa am liquide ndoxu siti bi nga xam ne dafay sucré, moringa boobu day raxas deret boobu ba nga xam ne dafay dañ. Man donc tey suñ ko doon lim tey, mun nañ leen limal tey loo ëpp.
Waaw, parce que 300 maladies bu ñenn ñi demee ba ne da koy faj, donc li muy faj bëri na. Mais Docteur, li ma jaaxal mooy est-ce que moringa bi, comme ni ñu koy gisee ñun ndamedaay bi fële ca Saalum, na nga doon gis ñu defal la ci rek baase mbuum bu baax, ñu defal la ko, est-ce que façon boobu lañ ko war a mën a utiliser pour mu di faj feebar yi?
Waaw, moringa ci li muy faj dafa bëri. Moringa tey am na ñoo xam ne tey boo demee ci àll bi, ñu bëri xob bi lañ jël def ko comme tey, di ko def tey di ko naan. Ñoo xam ne sunguf bi dañ koy wal def sunguf bi. Tey da ngay gis ne entreprise boo xamante ni dafay nekk entreprise bu mag boo xam ne loolu lay liggéey, tool yi la am. Tool yi dafay jël ay personnel yoo xam ne ñoo fay liggéey, ñii ñooy arrosé, ñii ñooy witt ndemedaa bi, ñii ñooy dem ci ay usine bi ba pare di raxas, ñii ñooy dugal ci four bi mu koy wowal, ñii ñoo koy wal, ñii ñoo koy def comprimé, ñii ñoo koy def sirop, ñii ñoo koy defaat paquet yi nga xam ne comme paquet Lipton lay nekk. Bon, donc loolu dafa nekk njëriñ bi ci nekk tey, kenn mënul wax li ci nekk. Donc mun nga ko def mbuum pour cere, mais mun nga ko def sunguf day di ko boole li ngay lekk. Mun nga ko def tim sunguf boo xam ne da nga koy def comme thé, mun nga ko def ndox bi comme xob bi mu nekk comme thé. Bon, donc moringa mun ko utiliser façon bu nekk te amul benn effet.
J'espère que yaa ngi ci wut ay tool, parce que ni nga waxee ni non seulement sax c'est au-delà de faj bi, parce que création d'emploi bi daf ci bëri, ndax yaa ngi ci wuti ay tool?
Waaw, loolu ñu ngi ci liggéey bu baax a baax ci wàllu tool yoolu noonu. Ndax li ñu ci gën a motiver mooy dañoo gis tool yu bëri ci àll bi, tukki mi ñu tukki yëpp, yaakaar naa dëkk bu ñu dem rek dañ fa gis niñ ci développé ak niñ ci avancé. Macha Allah, dafa am solo. Moo tax ñun tam njëriñ la boo xam ne daal fas yéene nañ ko ut ko te pare nañ ci te ñu ngi ci liggéey boobu.
Alors docteur Baye Mass ak cabinet La Solution, cabinet bi nekk di def ay résultats yu bari quand même, ñun ñoo am ci ay retours yu positif. Loolu moo tax man moo ñemee jël sax sama image ak lu bëri ngir waxtaan ci ak yow, ndax ñun bëgguñu dugal suñu image fu nga xamante ni ay sorxa sorxa la. Ñu xam la bu baax ci pàcc mi nga xamante ni yow yaa ngi ko nekk di ko def, ñu bëri aussi gis na am nga ci ay résultats. Tey docteur, ndax ñu bëri dañuy wax it accessibilité bi, ndax yaa ngi Parcelle et cetera, ndax yan stratégie ngeen di def ba nga xamante ni seeni patient ngeen di mën a traité ak ñoom te coono bi du bëri noonu?
Waaw, alhamdulilah, ñi ngi Parcelle ba léegi, unité 14. Donc faj bi moom Yàlla dimbale nañu, wax nañ ne macha Allah don lañ ci am, ñu ngi koy sante suñu borom, du ñu ko ndamoo nag. Mais Yàlla dimbale nañu ba yaakaar naa képp koo xam ne jëflante ngeen ci ñun rek xam nga ko. Ndax xam naa dañ limal quelques maladies rek yi nga xamante ni moom lañ nit ñi gën a xamee, waaye liñ ci gëstu ci faj bëri na. Ndax tey bu jakkoon kenn ñi moo da génn fësal ne yow man da ngay faj hépatite B, dañ la naan loolu mënta nekk. Te liñ ci am ci résultat kenn mu la wax ni mu demee, ni mu toll. Te feebar la boo xam ne bu existe la, te tubaab bi wax nañ ne 80% africain yëpp am nañ ko. Ñu bëri dañuy maye deret wala nga defee analyse xam ko gis ko si bopp. Te feebar la boo xam ne buy màgg doo ko yëg, dafa am lekk yi muy bañ. Donc da ngay dem ba mujj gi mu ëffale ñi la toll na foo xam ne mun na jur cancer. Mon donc te feebar bu bëri la, nit ñi war nañ ci moytu ci bàyyi xel.
Te feebar buy rey la tam.
Te feebar buy rey la, ndax feebar boo xam ne dafay jur cancer kay dafay rey. Léegi nag ñun loolu Yàlla dimbale nañu, ñu gëstu ci ba am ci garab yu wér yoo xam ne dañ koy faj mu wér. Ñu bëri dañ ne asma du wér, ñun tam ñu gëstu ci ba di ko xam ne asma dañ koy faj ba mu wér.
Da ngeen di faj
Ba mu wér. Ñu bëri ne drépano duñ wér, ñun tam gëstu nañ ci ba am ci lu leer ne dañ koy faj ba mu wér.
Mais docteur, feebar yi ngay wax ni kër docteur daanaka boo fa demee dañ lay wax ne la quasiment ñoom.
Moom laa la wax, man nag dama dàq lool, ndax tey feebar bu dul wér amul. Gis nga bépp doomu aadama bu feebar rek, suñu borom jëmbal na gàncax balay faj ci réew mooy yow yaa ko xam wala nga bañ ko xam rek. Ñun nañ xool fa suñ xam-xam toll, ñu ne lii xamuñu ko. Mais lu dul wér
Kenn ku si nekk sa xam-xam fi mu toll foofu rek ngay waxee.
Waaw, xam nga tey bu fekkee tey dañ lay defal analyse li nga xam ne moom la appareil bi gis. Tey nit dafay feebar, ñu dem defal ko analyse, ñu xool gisuñ ci dara, fekk mbiru seytaane moo ci laxas. Mu dem ñu dimbale ko defal ko loo xam ne alxuraan la, moo xam sunguf la, ba loolu dañ, mu ñëw léegi ñu gisaat feebar bi. Bon, donc tey da ngay dem ci nit, des fois da ngay gis koo xam ne dafay dem def analyse, ñu ne ko yow nekk ko mën a am doom. Man ma dàq loolu. Kooku jël traitement, moo xam garabu tubaab wala garabu olof, suivre ko ba suñu borom xëy may ko tu tànk. Kon ñun doomu aadama buñ de wax ne lii mënta am, man gëwma loolu. Man gëm naa lépp lu feebar bu nekkul feebaru dee rek dafay wér.
Incha Allah.
Waaw.
Alors parce que it ñu fàttali ñi nga xamante ni dañuy suivre, xam ne da nga nekk ci zaahir bi mais yaa ngi ci baatin bi, ndax tamit doomu sëriñ nga, kilifa nga it gu mag, gëstu nga it ci wet googu. Waaye boobu dinañ ci waxtaan ci fin émission bi. Li nga xamante ni moom moo gën a soxal émission bi nekk li nga xamante ni moom mooy kër docteur, di waxtaan ci feebar yi. Am na ñu nga xamante ni seen kattan dafay néew, ñenn ñi seen mën yu dafay woyof, ñenn ñi et cetera et cetera. Wàllu woowee ñu bëri di la ci bàkk.
Ndax mën nga ñuy indil ay leeral ci yan nga ciy def, yan nga ci dul def? Bu fekkee lépp ngay def it, nga leeral ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan.
Waaw, alhamdulilah. Xam nga doomu aadama ñaari rek moo yor nit, mooy biir. Bu biir bu feebaree rek, nit ki dafay feebar wala deretam circulé tut. Da ngay gis ne ki nga xam ne dafa am, comme li ma la wax léegi si mamandaay bi, nit ki nga xam ne dafa am ndoxu siti. Ndoxu siti boobu, li mu lëmb ak li mu yàq ci doomu aadama, kenn mu la toll. Dafay defar ma niyu boobu nga xamante ni li borom soxloon man ko am dootul am. Ndoxu siti boobu dafay indi néew kàttan. Ndoxu siti boobu noonu dafay delloo awra, dafay lëndëmal bët, dafay karaas bopp, dafay indi heure, dafay indi xam, dafay néewloo kàttan góor. Bon, donc nekk na loo xamante ni bon mbiru kaay, mbiru sëy fi muy jógee dafa bëri. Léegi nag ndoxu siti nekkul luy tëral nit 100%. Gis nga nit ki bu amul picc wala amul góom, daanaka mooy day tàng yaram wala muy def comme yoo rek, du ko sonal. Non, du ko def muy dara. Fekk feebar yu bëri foofu lay jógee. Dem ba nit ki depp ne dama stress wala dañ maa liggéey wala rab moo ma jàpp wala dañ maa takk xala, fekk loolu feebar boobu ngay am rek moom moo lay indi problème boobu noonu. Léegi ñi dem ci biir, nit ki nga xamante ni dafay lekk añ, reer, ndekki, ba pare defaat añ, reer, ndekki, muy 24 heures, te mbuus boobu dara génnut fa, ndax lekk bi bu duggee rek, donc bu nekk dafa war a dem place bi, dafa war a nekk ndox bii nem nekk, dafa war a nekk deret. Li nga xamante ni machine bi togg togg na li nga xamante ni lu baax lee mu dem ci organe nit ki, moo xam lii dem na ci deret bi, lii dem na ndox, lii nekk na, et cetera. Léegi nag li nga xamante ni amatul njëriñ, loolu moom la war a génne, tuur ko ndox wala mu dem ko cabinet gannaaw kër. Donc loolu noonu da nga gis ne fi war a dem ginnaaw kër foofu dafay dem ba bolege wu, dafay serré. Serré boobu mu dem 24 heures, mbuus boobu chaque fois mu ngi lekk te dara génnul, force mu jural la yeneen feebar. Ba tey dañ ne nit ki bu biiram wérul rek, pour mu gudd fan du yomb. Léegi nag mooy indi constipation, mooy indi biir buy métti, mooy indi ballonnement, mooy dem ba mu yàgg mu defaat picc boobu si suuf, ndax picc boobu deret, picc boobu deret la boo xam ne dafay dajaloo. Deret boobu mooy demaat ba génn si suuf di màgg, mooy hémorroïde boobu muy mu génn si biir. Bon, donc da nga gis ne nit ki chaque fois lii war na ko fartal, mooy bu mu lekk te xiifut, bu mu teglante ay lekk yu bëri, bu mu teglante lekk yu bëri, ndax am na lekk yoo xam ne dafay poson lay nekk. Dafa am ñaari lekk yoo xam ne boo ko boolee mun na nekk poson. Léegi loolu nit ki war na xam yan lekk la war a lekk, bu lekkee pare yan fruit la war a boole.
Mais nekk loo jot rek.
Der nekk loo jot lekk. Te boo lekkee boo xiifutum war a lekkaat. War nga toog ba xiif nga lekk, soo yëgee ne suur nga ko jàpp.
Teglante sax ñaari plat yu nga xamante ni bokkul, dégg naa yooyu du.
Baaxul, moom laa la wax, ñaari lekk mën na nekk poson. Te léegi nga boole ko si biir. Léegi nga lekk ndékki, léegi matu 2 heures temps nga del lekkaat, fekk lekk bi feesul. Léegi guddi gi jot nga del lekkaat buur tëdd. Donc te lekk boobu bëri resul, mën na leen jafe-jafe joobu. Mooy dem ba yàgg gis nga nit ki dem dalay jural tension yu bëri, daf la ko jural. Moo tax nit ki chaque fois war na moytu loolu.
Wax nga dëgg. Alors docteur, ñu wax ci beneen ponk bu nga xamante ni daf la ñeel, parce que ñu bëri dañuy jékki-jékki rek ñu ne moom day léegi la fi nekkoon, waaye dafa dem, daanu na, génn na àdduna. Malaise parfois, parfois ñu ne tension bay yéeg, parfois ñu ne nan ak nan. Alors lan mooy solution ci?
Comme li ma la wax léegi, ñun sàggat mi da ngay dem ñu ne la da nga am tension wala tension dafa yéeg, wala ko sonn moo la ko def wala stress. Mais léegi nga war a moytu nag lekk bi ngay lekk guddi. Léegi nga bàyyi ba guddi 21 heures, 22 heures, fu yàpp gën a duufee, nga lekk ba suur, naan sa boisson, moo xam Coca Cola wala nga tëdd nelaw. Guddi jot rek, après diwlin bi yéeg, boole nga neer yëpp mu fatt. Léegi nga def crise cardiaque wala nga dee wala malaise léegi wala nga dee. Léegi nag ji nga loolu noonu, su fekkee tey dañ la ne da nga am tension, moytu lépp lu lekk bu diis wala lu am graisse wala diwlin guddi, na nga ko moytu. Ndax tey bëccëg bi mën nga lekk léegi dox sa activité, lekk bi dafay res, mais guddi soo lekkee lu diis tëdd rek, diggante boobu mënut a res. Moo tax loolu su faa dañ koy moytu. Ñun nag lu lekk gën a neexee, nu mu gën a duufee, ñu lekk ko. Te nit ku ne war nga xool lu sa santé bëggul nga bàyyi ko. Te nag wér-gu-yaram moo dàq lépp, te nit balaa muy tal dara mu wér.
Waaw, loolu dëgg la. Alors docteur, li nga wax am na solo, mais ñun Afrique dafa mel ni tant que tëdduñu ci lal rek dañuy jàpp ne feebaruñu, te fekk na ñun ngi traîner ay feebar yu doy waar yi nga xamante ni yooyu mën naa indi musiba yu bëri. Te sax fi mu toll nii mu ngi indi ay gàllankoor yu bëri ci biir kër yi boo koy seetlu. Alors à part moringa bi ak yeneen yi nga xamante ni jot nga ko wax, ci yan ponk yeneen ngay liggéey ci cabinet La Solution?
Waaw, ñun garab yi ñuy liggéey bëri na. Ñun dañ liggéey ci moringa, dañ liggéey ci ndiir, dañ liggéey ci jinjar, dañ liggéey ci bitikola. Donc li ñuy liggéey ci garab naturel bëri na. Dañ liggéey ci mantamaari, dañ liggéey ci mbër buuf, donc dañ liggéey ci ngeer, dañ liggéey ci rat, dañ liggéey ci ngéejaan, dañ liggéey ci saxo, dañ liggéey ci rat. Donc garab yi ñuy liggéey bëri na.
Mu nekk garab yoo xam ne yu baax la, yu efficace yoo xamante ni tey ñu ngi ciy dimbale jaamu Yàlla yi. Donc nag ñu bëri tey dañoo dem ba nga xam ne ñun, dama ne ñun nañ jël lu baax li subaa bi, lu bon li ñu bàyyi leen ko. Mais ñun mënuñ ñu wax ne ñun li ñu yor baaxul te ñoom ñu koy jël fii di ko yóbbu. Ndax tey moringa boobu ngay wax ni fii lañ ñu bëri ñu ko jël fii Afrique di ko yóbbu. Bisaab ñu ngi ko jël yóbbu, buy ñu ngi ko jël leneen. Léegi ñun ñu wan ne yéen seen garab yi olof baaxul. Non, non, garab boo gis tubaab créewul benn garab. Garab yëpp suñu borom moo ko liggéey. Léegi nag nit ki nag moom mooy xool xel bi ba pare mu jàng ko, gëstu ko, xam ne garab bi buy lii la am ci ferñeent, bisaab lii la am ci ferñeent, léegi buy ndemedaay lii la am ci ferñeent, ngeer lii la am ci ferñeent, nga xool li war a mën a jëriñ nit ki, nga composé ko, jàng ko. Loolu moo ci am solo.
Lu am solo nga wax, oustaz, waaye ku wax lii feeñ, wax it li nëbb. Alors ñu bëri dañuy ñëw ci yow ngir faju, mais ñu bëri dañ fay ñëw ngir ñaanlu. Lan mooy sa secret ci ñaan yi?
Waaw, alhamdulilah, comme li may ndax baasu faj bi lépp alxuraan moo ko, ndax ñun bépp garab bu ñu la jox rek dañ ci boole alxuraan. Ñu gëstu ko nag, Yàlla dimbale ñu si wax dëgg, ñu ngi ciy jëflante jaamu Yàlla. Ñu bëri sax dañuy jëflante ñoom ba pare ñu doog a xam ne ñun ñu ngi yëngu ci wàllu ñaan, mais ñu bëri dañ jàpp ne traditionnel rek lañ yëngu. Waaw, alhamdulilah, Yàlla ñuy dimbale, dañuy yëngu ci wàllu ñaan, di ci dimbale jaamu Yàlla yi. Xoolal bu ñu nit sante, ñu xoolal ko ci mbiram, xool ban yoon la jaar, moo xam nit ki nga xam ne dafa tëju, wala nit ki nga xam ne lu mu yaakaar mu tas, wala nit ki nga xam ne dafa nekk ci barab bañ ko ko fa jëlee, wala bañ ko ko néewal doole, wala jigéen bi nga xam ne dafay sëy te mënu fexe ba am doom, wala góor gi nga xamante ni lépp lu mu yaakaar dafay tas. Suñ borom dimbale ñu ci côté boobu, ñu ngi ci jëflante jaamu Yàlla yi, di ci sant Yàlla. Comme dañuy wax ne ñun mënuñ dara, Yàlla rek moo mën, te ñun amuñ, Yàlla moo am. Waaye nag aussi tim dama ne xam-xam dañ koy gëstu ji, uti tegtali wér, ñëw toog ci. Boo ko defee rek dañ ci am solo. Su dee faj bi, util garab yi wér, gëstu ba am lu wér, ñëw toog, doo am problème. Bu dee da nga bëgg dugg ci astral tim, gëstul rek ba am lu wér, ñëw toog.
Est-ce que am na lu mën a tax ba nit ki am bayre kàkkataar ba lu mu laalee rek mu gën caa siiw?
Waaw, bayre moom lu am la. Waaye nit ki balaa mu ut bayre tamit, il faut mu wut lu ko musal ci cat ak làmmañ, ndax ñaar yi sax yonent bi da si doon muslu. Ndax ne xeetam li ëpp buñ génnee àdduna rek, ñaar yi bokk nañ ci, mooy cat ak làmmañ. Mooy la loolu moom nit ki ku ne war na ci mën a muslu, ku ne war nga loolu ci musal. Soo paree dagu wut nag bayre, ba pare dagu wut loola aar, ndax bu bayre bi amee te utoo loola aar tim, doo fekkee bayre bi te njëriñ na nga ko fekkee.
Alors baaxul sax ci émission bi ñuy joxe ay numéro, mais li nga fi développé yëpp, xam naa ñi may seetaan ñu ngi naan sûrement kii moom xanaa du joxe numéro docteur. Alors mbokk yi, dinañ leen ko baaxee, numéro docteur dinañ leen ko jox ci suuf, ngeen gis ko ci écran bi, su ko defee ngeen mën a jokkoo wante ak moom. Waaye njëriñ li ci émission bi moom moo taxoon ñu invité ko. Docteur, ñu ngi daanaka si cëppaandawu émission bi. Baaxoon nga nag sax suñu seqee jotaay bala ñoo jóg, nga joxe ab secret, ab mbir mu nga xamante ni da nga koy baaxee ñi la seetaan ngir ñu mën ko jëfandikoo ba mu dimbali leen si seen wàllu wér-gu-yaram. Tey lan nga ñuy baaxee?
Waaw, alhamdulilah, tey dañuy maye rek benn mbir boo xamante ni sonnal na ñu bëri, mooy soj. Di fatt guddi gi di sonn. Dañ lay wax ne soo amee laaj, am jinjar, am lem, da ngay jël ci jinjar bi benn bant, benn dagg rek, jël ñaari ñett doomu laaj bu ndaw rek, nga fereje ko, fereje soo baxal ndox lu tollu ñaari kaas otaay def ci, bàyyi ba mu tey nga segg ko, nga jël kuddu lem bu ndaw def ci, jël moo ci doomu citron def ci, nga naan ko. Su dee guddi la, 20 heures bul passé, bu mu passé 20 heures. Soo ko defee, suñu borom lépp loo xam ne si bakkan yi dafa fattoon wala soj bi doon la sonal, 2 fan mu tàggu yow ci kàttan suñu borom, incha Allah rabbi.
Jërëjëf docteur, lan mooy dernier mot bi? Lan ngay tàggatoo?
Waaw, tàggatoo mooy sant rek, ci gërëm leen, gërëm waa Sunugal seen liggéey, di leen ñaanal seen mbir mi dem ba ci kanam, suñu borom def ko mu nekk ay télé, nekk képp ku fi liggéey rek gis sa bopp. Di ñaanal réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla def jàmm, ndax ñun tam comme ba ñuy wax rek, lii ñu opté yëpp pour njëriñu doomu aadama, lépp lu ñu fi defar Yàlla nekk njëriñ suñ njëriñu doomu aadama yi, te lépp njëriñu doomu aadama moo ñu tax a jóg. Ñu wax waaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf docteur Baye Mass, moom mi nga xamante ni moom la ñu dalaloon tey ci Kër Docteur, di nit bu nga xamante ni Yàlla may na ko lu bari ci xam-xam, waaye nag ci fajum cosaan ak aada, comme ni ñu koy faral di waxee.
Ci lépp lu nga xamante ni day laal suñu garab yi le daf ci yëngu te mu ngi ci am ay résultats yu baax. Ñu xam ci dara ndax am nañu feedback yu bari ci li nga xamante ni jot nañu ko liggéey ak moom ci cabinet bi nga xamante ni mu ngi ko yor fële ca Parcelles Assainies unité 14, di cabinet La Solution. Ba dem sax gars yi doon ko tooñee ba di wax ne boo amul solution ci li nga nekk, da ngaa dëkkul ak borom solution, te moom mooy borom solution. Mbokk yéen ñi nga xamante ni da ngeen di yittoo jëflante ak moom, comme ni ñu leen ko waxee tout à l'heure, baaxee nañ leen li nga xam ne moom mooy numéro téléphone am. Donte sax émission bi loolu du baaxam, ndax wax li nga xamante ni moom mooy njëriñu fajum cosaan ak aada ak li nga xamante ni mën nañu ko sax waxtaane ci li nga xamante ni moom mooy fajo modernisation bi, mooy fajum médecin yi. Loolu la ñuy waxtaane chaque fois ci émission bi lañ nga xamante ni moom la ñu dippee Kër Docteur. Da leen dox daje beneen yoon, beneen invité ak beneen ponk bu nga xamante ni dañ ko waxtaane ci biir Kër Docteur. Jërë ngeen jëf.